الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow Sëriñ Mbay Jaxate mi ñu duppee sëñ Babacar mu mag ma, noo ngi leen di nuyu ci turu Baye Siraaji ak i bokkam yëpp. Man Muntaxa Jaxate, sëñ Siraaji da doon sama xarit, di sama rakk mbaa muy sama mag, nu bennoo nekkoo benn. Ndax sëñ Abdullahi Jaxate mi xalifa sëñ Mbay Jaxate, bis bi sëñ Mbàkke sëñ Mbay wàccoonub liggéey la daan woote, muy 9 fani digg baraxlu wi. Bi sëñ Fallu nekkee xalifa la ko tere ne ko bisum naqar dee su ko def bisum mbégte, bàyyi ko mu bàyyi ko. Soxna Mbeen Jaxate magi sëñ Siraaji nekk ca Daaru Jaxate, sëñ Masamba Xuma yore ko, muy def bu bis bi dikkee mu fexe ba am ganaaram, woo Seex Xuma ak sëñ Basiiru Ture ñoom ñi ñu wàcceel ko kaamil mu ñaanal ko. Man itam may def bu bis bi dikkee ma takke sama saret Tuubaa dikk fekke si ko foofa. Waaw, ba Yàlla dogalee Siraaji nu ànd ci ba nu toll fi nu toll, am ñu yëkkatiwaat bisu wàccub liggéey ba. Ma ne ko bésu wàccub liggéey bi day la ci sëñ Fallu waxoon rek moo ci nekk. Gannaaw Yàlla dogal na sëñ Mbay am na bisu bu wér, ndax dégg naa sëñ Abibulahi mi fi nekk, sëñ Tuubaa nee na bi mu nekkee gànnaar ak Jolof ba ci géej gi fu fi nekk da koy feeñu naan ko wutal ma ku ma wéetali ci dëkk bi, wéet naa fi. Nee na sama bos loolu moo taxoon mu yebal fi Cheikh Ibra Fall mu dikk sanc fi. Waaw, mu door a woo sëñ Mbay Jaxate ne ko dikkal dem fa tegtal ko barab bi fi mu nekk. Booba barabu sëñ Abdoulaye bi booba sëñ Abibu sakkal guñ ko mandarga, sëñ bi moo ko tegtal fa mu war a nekk ci sa kër te fonk ko. Bu noppee danaa la fa fekk seet si sanc bi. Ba mu noppee mu ne wax ko, mu ne ko kon danaa fa dikk. Nee nañu maam Cheikh Anta fa njëkk a ñëw, yàgg mu dem sëñ Modou Sa la sëñ door a yebal ne ko demal danaa bu subaa danaa fa ñëw. Kon bis bi jaral sëñ Touba jóge njëriñam dikk Xuru Mbàkke di siyaare si sëñ Abibu ak di sargal sëñ Mbay ci ndigal lim ko joxoon mu doxal ko. Yaakaar naa ne bis bu mat a bu ñu war a siyaare la, bu ñu war a màggal la. Bu ñaare dollee ñaanal sëñ Abibu mi tax sëñ Tuubaa jóg dikk fekk si ko fii. Gannaaw coobare Yàlla wax gu ma ko wax sëñ Siraaji moo tax ma ne ko bàyyil bis yëpp te jàpp bis bii. Kon bis bu amee bu ngeen ma fa gisul damaa tële.
Waaye du kon nag bis bi saa bisa su ma ko mënoon li ngeen ci def lépp maa ko wax. Waaye nag yéene ji mu am na ak bëgg gi ñaan yi. Kon noo ngi ñaan Yàlla na ko fi yàgg dikk ay bis yi bis yi bis yi bis yi bis di fekk ci ak yokku ak mucc ak muccile ak ngërëm te mu dëppoo ngërëmul Sëñ Tuubaa ak ngërëmul Sëñ Mbay ak ngërëmul Baye Siraaj yi ma nga xamante ne moo ko sopp ko wootee. Kon nag noo ngi leen ci sàggal, di leen siraare, di ñaan Yàlla ak Sëñ Tuubaa mu ubbil nu, ubbil leen bunti xéewal ba bu dikkatee lépp day def gàññe, dëkk bépp maase bég. Waxuma dëkk bi waaye département Mbacké bépp bég, xam ne bisu Sëñ Mbay a ngi nii. Touba bég, xam ne bisu Sëñ Mbay a ngi nii. Région bi bég, xam ne bisu Sëñ Mbay a ngi nii. Ba Sénégal gépp maase bég. Yàlla ak Sëñ Tuubaa mën na ko, Yàlla nañ ñu ko defal ci barke Sëñ Tuubaa Mbacké. Jërë ngeen jëf.
Sa wajur Sëñ Amsatu, amul looñ ci mën a fàttali tuuti rek ngir taalibe yi teewlu, ndax dañuy dégg Sëñ Amsatu di ko bégge lool ndax ca taalibe ga ak bëgg Sëñ Tuubaa.
Amsatu ak Sëñ Mbay Jaxate, Sëñ Amsatu dafa ñëw moom jiitu Sëñ Mbay Jaxate ñëw. Ah, bi ñu ñëwee itam, bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi, sëñ bi ñëw la Sëñ Mbay ñëw gannaawam. Bi mu dikkee laaj ko, ñu wax ko ko, ne ko doomi xaali yi ñuy wax Sëñ Babacar Jaxate moo fi ñëw. Sëñ bi boole leen, ñu di ay bokk, di ay xarit, niroo yu ndigal lool mu benn. Ndax dégg naa sëñ bi, bi ko Mañang, chef de canton Ganjool, ñaanee Sëñ Tuubaa mu indil ko fa, yóbbalal ko koo xam ne que lu dikkee, lu mu ko jox mel na ni moom la ko jox, lu mu ko wax mel na ni moom la wax. Sëñ Tuubaa yebal fa Sëñ Amsatu, yebal Sëñ Mbay Jaxate Pir, Sëñ Mor Faal, Omar Faal Batoor. Ku ci nekk dangaa mel ne dangaa xawoon a am ak ñàkk. Sëñ bi di leen laddanti ci ñu mën a am lay yu mën a dikk fekk si ko. Sëñ bi daan wax ne sëñ Mbay moom moo ko tane woon, ndax moom ki mu ko yebal mu di ko wooyi moom mbokkama ab xaritama. Kii sëñ bi ki mu ko yebal moom xamante wuñu woon. Sëñ bi da ko yebal ne ko boo demee neel Mañang maay tontu bataaxel ba nga ko bindoon képp. Xamut lu Mañang bindoon ci bataaxel ba. Waaw. Mañang itam dégg naa mu wax ne daa jàngoon ba dañu réer. Munkar ak Nakiir, kenn doyu ma fa ku dul Sëñ Tuubaa. Kenn doyu na ko nun ku dul Sëñ Tuubaa kon. Waaw. Waaw. Mu yebal sal ma waxambaane wu ndaw wu toll ci 20 at ak nangam. Jàppoon na ne Sëñ Masamba la fa yebal si, mbaa Maam Seex Anta, mbaa Sëñ Moodu Musaa, mbaa Sëñ Fallu. Mu yebal fa waxambaane wu su ndaw su toll noonu. Waaye nag mu teex ne Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi, Yàlla moo xam ka mat ndaw ak ka ko matut. Loolu la Mañang toll. Mañang dajale Ganjool, dajale région, canton ba. Ne dafa am gan gu tedd goo xam ne gii mënta jaxasoo ak man ci pays bi. Ndax li waa pays bi dundee dara seelu ci. Mun ko daa bëgg ku ñu xam, ñu seetal ma nit ku baax, jaamukatu Yàlla, jàngkatu alxuraan, mu dalal ma sama gan gi. Bu dibéer dikkee ba nga xamante du ma liggéey, ma ñëw fa seet ko, waxtaan ak moom, delluwaat. Ñu ne ko ku ñuy wax Babacar Guèye ci Ganjool, ca Léona Ganjool day ab sëriñ la, wax jàng alxuraan, jàngale rek la xam. Ca lay wéy. Mën na ko yor. Mu woolu Mañang, boole ko Sëñ Amsatu, mu yóbbu ko këram ca Léona. Nee na Mañang dafa defar ci ab tookaram, defar kees gu baax, Akum néeg ak mbànd muy duy waxtu mu nekk, xamante ne sëñ daal jaxasoo wut ak biir kër ga. Ma ñang di ko fekk bu bisu dibéer di dellu. Fekke nañu ay jataay yu bari. Bu ñu xëyee sëñ Amsatu fa moom lañ daan naanee kafe, moo daan segg kafe gi ci boppam. Bu defee lewraatam suba ba noppi, woote nun ñëpp fa moom, mu xelli nuy naan. Waaw, moom sëñ Amsatu bi mu ko mënee noonu la daan def. Bi mu ko mënee, bi mu ko mënewut, mu am ku muy fanaanoo, koo xam ne kii bu xëyee bu jëlee muy jóg taal di segg. Sëñ Amsatu yi def naafilaam ak lewraatam ba asamaan set, ñu door a woote. Daana kii mu ne Sëñ Tuubaa dafay ñëwoon fi am biig.
Baax na, baax na.
Nee na ko nangam ak nangam. Fekke naa ay yoon Sëñ Fallu, sëñ bi xëy dem kër Sëñ Fallu, ne ko sama damaa yónni woon ci yow biig, ñëwoon na fi man. Fekke naa ko ay yoon. Fekke naa itam mu xëy mënta dem, muy yónni El Hadji Sëñ Jaxate, ne ko demal wool ma ko, damaa mënta dikk te bàyyee yónni woon ma ci moom biig na ñëw. Loolu fekke naa ko ay yoon moom. Waaw, loolu kon loolu moom lu wér la. Waxtu wu nekk, waxtu wu nekk boo soxlaa gis, gis ko. Waaw, loolu moom lu wér la.
Ci tolluwaay bi rek Jaxate nga ñaan ci barke Sëñ Amsatu ak Sëñ Bay Jaxate.
Waaw.
Ci fii nga toll rek aajo yëpp faju.
Waaw.
Ñu gudd fan te wér.
Yàlla nu Yàlla boole defal ñun ñëpp.
Amiin.
Nun taalibe yëpp. Yal na Yàlla doole dimbali.
Amiin Jaxate.
Saxal nu ci ndigal Sëñ Tuubaa faaw. Musal nu ci lépp lu juyoo ak ndigalam. Musal nu ci képp ku juyoo ak ndigalam. Mu li sëñ bi bañ, nanuy daw di wéy. Nu itam nu di ko daw di wéy. Ak képp koo xam ne kii doon na ci nun dara, mbaa nu xamante, mbaa nu déggante, ci barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Xéewal yi nga xamante ne Sëñ Tuubaa dañu koy séddale, nun taalibe yi tamit, Yàlla nu ci sottel mbaa nu géejal. Bu di ci kenn ëppale. Ci barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Te lépp dañ ko delloo di ko jaayoo, di ko jaamoo Yàlla. Ak a doxal ndigal Sëñ Tuubaa. Bisam ba muy wax ba agsee, Yàlla na fa la Sëñ Amsatu waxoon Sëñ Tuubaa. Bu nu nan njëkk a jóg te bu nu fa kenn ëppale. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Amiin, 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 amiin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.